Leen waa Mame Ndiaye Savon partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte. Waaye Aji Maas, waaye Aji Maas, Fatim deewul.
Bu fekkee foofu soriwul kay doo ko def taf taf rek. Voilà. Loolu li nga wax ni moom gëmu.
Eh Fatim deewul, dafa amoon malaise. Fatim wuyu naa ko téléphone. Xaaral ma wax Fatim mu woo ko, xaaral ma wax Fatim mu woo ko. Ay man Aji Maas yi ngi yuuxu. Fatim jot naa ko di Fatim laa waxal léegi.
Dem nga ay moom xam naa daa gis.
Néew dina wuy téléphone.
Dimbale waaye ndey am na la dakar de. Yow maam dimbale waaye. Daa tiit rek. C'est normal.
Li nga xam ne démb naqar laa fanaanoo.
Soo bëggee dalal li ngay waaj a dégg, bësal touche étoile ak 1 juróom-ñaar.
Allo.
Allo. Allo.
Sëñ bi naa def.
Waaw, maa ngi
Waa yow Fatim, Fatim anamu?
Fatim mi ngi fi.
Ma yow la doomam.
Waaw, man la.
Waa doo leen woo Aji Maas? Aji Maas daa am ku ko woo ne ko Fatim dafa dee. Fa Aji Maas a ngi toj seen kër, mi ngi yuuxu. Wax naa ne ko jot naa Fatim mais gëwuma. Wala bu dee dëgg la ngeen wax ma.
Ajuma, ban numéro lañ ko woon jëlee?
Xaaral ma envoyé leen ko. Ana Fatim? Tey nga maa joxaat Fatim.
Xaaral xaaral xaaral.
Fatim.
Déedéet.
Fatim.
Allo.
Fatim.
Waaw, man.
Man la Maam Ndiaye.
Waaw, naa def.
Fa Aji Maas mi ngi toj këram, Aji Maas mi ngi toj këram na peut-être ko woo téléphone.
Man nee naa ko moom ma ko paas, dama def malaise rek.
Da nga def malaise waaye yow dara dalu la.
Déedéet, dara jotuma. Xam nga dama am jabet moo tax xam naa dama li ma xëy dem te kiiw ma moo tax dama xam.
Waa léegi teen koo woo nga lekk ko. Aji Maas mi ngi toj si fa fi mu dëkk de, mi ngi toj, nanguwul sax wuyu téléphone yi, ma nga yuuxu rek.
Waaw, mën na ko paas.
Waaw.
Léegi yow envoyé numéro.
Ama envoyé la numéro bi. Wax fa dëgg Yàlla deewul nag, wax fa dëgg Yàlla deewul. Bàyyi jaaw, kii deewul nag. Fa dëgg Yàlla kii deewul. Kii deewul. Ab Fatim laa jot. Xanaa nag ñi ñemewuñu Yàlla ni Fatim dee ñu taxaw fi naan ma Fatim deewul. Wax fa dëgg Yàlla nag. Fatim mënagul dee léegi. Fatim mu baax mii, Fatim mënagul dee. Yéen de duma leen may jàmm tant que woo leen Aji Maas. Envoyé naa leen numéro bi, jël leen. Yow envoyé naa la ko ci WhatsApp bi, woo leen ko léegi. Woo ko nga jox ko Fatim ba xelam dal. Waaye ñoom tamit malaise rek xëm daa jar ñuy woo Aji Maas.
Kenn du ko
Malaise xëm kenn du ci tiital nit di ko woo. Dañoo waroon a dem yóbbu ko hôpital ba mu yeewu, ñu daal di woo Aji Maas ne ko Fatim de tey dafa demoon hôpital xëm na. Mu wax ak Fatim, waaye ñu tiital ko ni ba Aji Maas a ngi toj fu mu dëkk. Cité ba mu dëkk moom tey kenn du ne na Aji Maas ak ay yuuxoom ni muy jooy, ni mu lëjee ci internet bi noonu lay jooyee. Ko fa dëgg Yàlla man maa ngi moom man ma commencé jooy kenn mënu maa noppi la man.
Man su ma commencé jooy damay jooy ba nelaw. Man tànka jooyu ma ba nelaw du ma bàyyi. Damay jooy ba amatuma kàttan, ba jafanu ba amatuma kàttan, ma tëdd nelaw bàyyi jooy. Noonu laay jooyee, noonu da laay jooyee, wax fa dëgg Yàlla. Waaye Aji Maas mi tey jooyam yi dina ko feebar te xoolal dafa war a tukki tey.
Ah bon?
Dafa war a voyager nii tey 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 tey. Dafa war a dem nii léegi aéroport. Kii de Yàlla na mën a demati. Aji Maas mi Yàlla na mën a demati. Nañ ko woo. Man tiit naa torop sax. Sama direct bi ma wax fa dëgg Yàlla. Oh, si lu ma am. Fatim jox naa ko numéro bi, mi ngi noonu di ko woo, bu ko woowee nga jox ko ko. Waaw. Aji Maas jooy na ba amatul équilibre naan ah. Fee waay Samba. Yow indi ma tee bi ma naan.
Waaw.
Mu jënd ma pain au lait bu nooy ak chocolat. Chocolat am na fi sax. Xaabaan kaa jox ma li ma daaj ko xool. Xaabaan lii la ma li ndax du chocolat.
Chocolat.
Waaw, dañ ma may démb ay ravitaillement.
Waaw, dinaa la ko laajal Zambay.
Lu mu ci bind? Lu mu ci bind?
Milko.
Wax ko mu jënd moom pain au lait ak chocolat.
Moom daa mel ni yow la jënd.
Pain au lait bu ndaw bu ndaw. Dama xiif.
Wala bu ndaw ak chocolat. Day am beurre waaw. Waaw.
Diva Saliou mi ñàkk yaayam chaque minute mu dugal yaayam di jooy. Diva Saliou tamit yow war ngaa dem wuti ji ay ñaan de, sa yaay ji génn ci yow, sa yaay gaañu na. Yàlla ñaanal ko Yàlla, Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana firdaws ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa moom it day tëju rek di jooy di jooy di jooy di jooy. Man de jaaxle naa moom, wax fa dëgg Yàlla. Man moom wax fa dëgg Yàlla maa leen dàq jooy, mais man sama maam dama koo jooya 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 jooya, sama maam dama koy jooy ba ñu jëndal ma garabu nelaw, jox ma garabu nelaw. Suñ ma joxee garabu nelaw bi, su ma naanee ba sentir ni nelaw naa rek, ba sentir naqar bi rek jugaat. Man sama maam dama ko jooy. Barke Seydina Muhammad. Dee dafa metti, dee ak a metti, dee moo metti, dee dafa metti, dee dafa metti. Barke Seydina Muhammad, dee moo metti, dee dafa metti. Waaye bu nit deewee da ngay muñ, ndax Yàllaa la ko gën a bëgg, Yàllaa ko fi indi woon, moo ko jëlaat, yëfam la. Mais dee moom dafa metti, metti na ba ci kanamu Yàlla. Indi luñ ma musuwaar, indi luñ ma dara. Metti na moom, wax fa dëgg Yàlla. Metti na de, metti na moom, wax fa dëgg Yàlla. Aji Maas ma Aji Maas yaay kii Fatim mi bu deewee, Aji Maas Fatim bu dee mu torox. Deewal ma dee amul, sama maama ko daan wax, moo naan deewal ma dee amul, waaye deewal ma torox am na. Musuwaar ma faatu mu indiloo leen ma musuwaar, lii ngi takk fii. Deewal ma dee amul de, waaye deewal ma torox am na. Deewal ma dee amut, deewal ma dee amul fenn, waaye deewal ma torox am na. Deewal ma dee amul de, waaye deewal ma torox ak a am. Deewal ma dee amul, waaye deewal ma torox ak a am. Waaye nit bu deewee da ngay gëm Yàlla.
Man sama maam bi mu deewee dama doon wax naan du ma mës a gëm Yàlla. Mi sama maam dama koy jooy, waaye damaa jooy ba amatuma doole. Dama jooy ba jooyo jooy jooy, ngay jooy di jooy di jooy, kooku du ñëwaat. Kooku ay ñaan rek la soxla. Musoo gis ku dee dem ñëwaat, amul. Nga dee rek dem ñëwaat, amul. Dafa metti nag, dafa metti, dafa metti. Gisuma lu gën a metti dee ci àddina. Man mettitu dee moom, wax fa dëgg Yàlla, gisuma lu ko gën a metti. Ba pare ñi ma gën a yërëm ci sama àddina mooy ñuy juddu te amuñu yaay. Ñooñu sax garaawul, xam nga lu tax garaawul? Amuñu bonheur ci seen yaay. Waaye imaginer ngay juddu tay nekk ak sa yaay, di lekkandoog moom, di naanandoog moom, di añandoog moom, di reerandoog moom, di defandoo, mu xëy un beau jour rek wan la ginnaaw. Loolu dafa métti. Loolu métti gënu koo métti ci àddina. Gis nga nit ku juddu rek sa yaay gaañu, yow mënoo yëg bànneex parce que doo xam bànneexu yaay. Yow xamoo bànneexu yaay. Waaye imagine nit koo xam ne dafa nekk ak yaayam, nàmp ci weenu yaayam, yaayam di ko tette, muy lekkandoog yaayam, bu benn amee yaayam jox ko ko toog, di añandoog yaayam, di reerandoog ndaa yaayam, di defandoog lépp yaayam, xëy un beau jour rek yaayam woon ko ginnaaw.
Waaw, baax.
Loolu dara da koo gën a mën a métti. Loolu métti boobu amatul.
Seen tàgge ni buñ ko mës a tàgge ni sax ku lay tàgge sax mu ñaanal sa dee moom.
Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Métti boobu Xabaan Fall amatul, amul ba koroog yomal xiyam soloy lañ ma laxasale, Yàlla baax na.
Léegi
Loolu gisuma lu ko gën a metti ci àddina. Parce que man xam nga lan laa mënoon comprendre. Yow dee dafa metti dëgg la, waaye nit bu deewee da ngay muñ, muñ loo ko Yàlla, mënoo jooy ba mu ñëwaat, mënoo ñaan rek lay soxla. Yow ki ngay jooy sax dañ la naan boo ko dee jooy ndox mu tàng lay doon ci moom, nañ ko koy xëpp. Man de biñ ma nee sama maam boo ko jooyee ndox mu tàng lay doon, dañ koy xëpp, ma ne leen kon dina doon mbana. Sama maam dama koy jooy rek, di ko jooy rek, ba tey dama koy jooy, ba tey, ba tey bu ma ko xalaatee dama koy jooy. Te musuñu juboo man ak moom, musuñu juboo, musuñu juboo. Waaye dee dafa metti. Nit koo nekkal, man musuma am mbokkum comme ça boobu koo xam ne dalaa jege affaire yooyu ku dee musuma ko am. Lu sama xarit bi Payaasin ak sama maam mi rek laa musa yëg mettitu ku dee. Nga imaginer nit koo nekkal, yéenay lekkandoo. Ñun suñu kër dañoo dem ba jeex. Nit ñoo xam ne yéenay lekkandoo. Moussa Ndiaye noonu na mu gaañ, sama maam topp ci, tonton Fall topp ci, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, ñu rangaloo. Te ñun suñu kër dafa ndawoon, ñun ñëpp nekk fa, bu heure añ jotee ñu añandoo, reerandoo, ndékkeendoo, defandoo lépp. Nga xëy un beau jour rek rocc fa ñetti nit, ñooñu yaa leen jeexal. Ñetti nit nga rocc ko fa, mu metti loolu. Wéet wéet. Àdduna moom demal maa ngi ñëw la, demal maa ngi ñëw la. Ñu leen yóbbu du ñu fi bàyyi. Seen manqué taxul ñu dem, seen am fayda taxul ñu toog. Képp ku yor bakkan di dund rek, bis dina mës a ñëw ñu ne la kulli nafsin saa'iqatul mawt, bakkan bu ñam dund dina ñam de, te Yàlla na yéex. Jiba saa day jooy yaayam, di jooy yaayam. Koroog sama sabar ga moo ko, sama inauguration ba moo ko tas, ndax daa dugg rek Laman Njaay la wala Babacar Gongo ne ko yaaya ngay nelaw,
Babacar boobu moo ko yaay ngay nelaw. Ndeysaan.
yaaya ngay nelaw. Mu ne moom mënul gëm ne yaaya moom ngay nelaw. Mu jooyo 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 jooy, ndeysaan. Su metti nga loolu àttanuma ko. Man sam papa Mama Seck Touba Couture, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram ba ma koy weer ak weer. Waaye man sam papa bu tey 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 di loolu àttanuma ko. Xam ngeen yéen ay doomu yaay ngeen, xam ngeen yéen ay doomu yaay ngeen, mais man sam papa. Ça va? Waaw, yow la kan di Baax na, day direct. Yaa dee dafa metti dee. Ku mu dalul mënoo koo xam. Ma la chocolat bi laay lekk. Man démb naqar laa fanaanoo, barke Seydina Muhammad. Démb naqar gi ma fanaanoo ba bët set.
Ah bon?
Démb naqar laa fanaanoo xabbaan, sama ñeenti bët yaa ngi ni ba bët set. Naqar boo xam ne doo ko mën a partager. Aw maa ngeen nëbboo de, waaye naqar boobu du ngeen ko xam. Man tey li may naan metti na ci man tamit.
Elisa, di nga boole sa àndu réew man loolu war ay ree suukar lemon.
Ma xiif, démb reeru ma. Démb reer naa kay, maa aji maas ñoo ànd fekkaca. Aji Maas moo yàq sama direct bi tey. Aji Maas moo yàq sama direct bi yëpp tey. Tey direct bi yëpp la yàq. Bu jaaxle. Aji Maas bi mu demee dafa sinus rek, bi mu ñëwee dafa feebar bañ na tey lay dee. Fatim daa tëj këram Touba Mbàkke, ñu toogaanu Aji Maas entré ak moom hôpital.
Ndeysaan.
Da koo féete fi ko ndeyam war a féete. Aji Maas li muy jooy na xabaan moo ko xam ne barki Seydina Muhammad Rasulullah. Fatim fi mu féete Aji Maas musuma gis lu mel noonu bi ma juddoo ba tey. Da koo féete fu ko kenn féetewul ci àddina. Aji Maas li muy jooy moo ko xam ne Aji Maas mi tappaloo jooyo jooy ba dégg naa ba sinus bi yéeg ci kaw. Kii commande nga ko saabu bi ñëwagul. Dafa jooyoo jooy. Foo leen nekk ñoom maam moo taal ban heure la la wax maanaam. Maa ngi leen di jéggalu yéen ñëpp, di leen baalu àq te di leen baal. Di leen wax nag tey gis ngeen li fi xew. Damaa taal live bi, bëggoon a ambiance, bëggoon a kaf, bëgg a sañte naa nii ba def sama mari mane, def sama bukki fii, def sama lépp, sañte ba fësal. Aji Maas woo ma yuuxu, Aji Maas woo ma yuuxu, ma ne ko Aji Maas woo yuuxu, mu ne Fatim dee na. Barke yonent bi, yàq live bi tey, dëgëre live bi yépp mu yàq ko. Ki ñu doon bëgg a takk te ma bëggoon leen ko tegal ci table bi, takkatuñ ko, takkatuñ ko, takkatuñ ko, takkatuñ ko.
Naka ba annoncé bi la annoncé léegi nii.
Takkatuñ ko kooku.
Ah bon?
Kooku laa ilaaha illallaah, ndakate goro, ndakate jëkkëram bi muy dem Europe di dem di wuti liggéey, aawo bi moo jaay ay seenu oram dem jox ko ko mu dem liggéey.
Waaw.
Mu dem liggéey ba Yàlla may ko mu ñëw. Bu mu ñëwee mu ànd ak aawo bi jënd kër, dugal fa yaayam ak aawo bi. Bu mu fa dugalee yaayam ak aawo bi, léegi nag xam nga xale yu góor yi dañuy natt seen bopp. Bu ñu amee tuuti dañuy natt seen bopp. Mu ne day takk ñaareel. Aawo bi ne ko bés boo takkee ñaareel danga may bàyyi àdduna ak àllaaxira. Yaayu xale bu góor bi daan ne yaay yaa ne xale bu góor bi bis boo takkee ñaareel mu suur la àdduna ak àllaaxira, te bis boo takkee ñaareel ma ñam ma naan ammoniac.
De moo tax mu annoncé mu bàyyi.
Ndaxte waaw, léegi nag mu ne mu woo xale bu jigéen bi ne ko maa ngi yow ay wax, bëgg nga ma bëgg naa, nañ doxal.
Nee na ko nañ doxal doxal boo xam ne du la mës a takk wala mu takk ko takk suuf. Wax fa dëgg Yàlla, parce que kii dafa ànd ak aawaam.
Moom xaw fi ñu koy lijjantee moom.
Fa ànd ak aawaam, dafa ànd ak aawaam bi mu nekk. Beneen bi ma waroon joxe tey, ñaar laa waroon joxe tey, muy Momo Novita. Momo Novita day takk jabar, benn xale influenceur bu nekk ci TikTok bi lay takk. Momo Novita, Momo Novita day takk benn xale. Nañu xaar loolu. Information yu leer nañ yu xoyom xoyomi laa leen di jox. Yaa ngi dégg? Mais bu bii moom kaala woon, bii dafa naroon dëbb réew mi ba réew mi mel ni Dakaaru suuta mbaay, waaye fi mu ne mënatul dëbb réew mi ndax yaay xale bu góor ba amoñaak rek la teg. Amoñaak, amoñaak, nee na sëy bi amoñaak, nee na sëy bi amoñaak. Léegi nag démb bi ma woowee ci guddi gi, xale bu jigéen bi nàmpal na ma ci nag ba mu leer. Waaye dama ne ko li nga may nàmpal nii, mu ne ma ah, ma ne ko dalul xel. Mu ne ma man dama feebar ba ñu yóbbu ma hôpital. Kii ni mu tasee sama yaakaar naan na Yàlla tasee noonu yaakaar. Ma ne ko bul wax loolu. Xam nga ni xale yu góor yi duñu ànd ak seen jabar yi ba amul ñu dara, ñu am dara tey ngeen bëgg a dugg, te buñ fa duggee bu doon dañuy dugg rek la yem ci sëy bi à la rigueur, waaye du ñu yem ci sëy bi, dañuy dem di def qu'est-ce qui se passe, c'est que c'est-à-dire di def yoo xam ne n'importe quoi. Waxtaan wax dëgg si la xabaan. Da nga yore sa jabar takk ko ci farataag Yàlla ak sunna su Muhammad, ah, takk ko fi nga ko war a takkee, ngeen di jugo ko daanu, di jugo ko daanu, di jugo ko daanu ba Yàlla teral ko. Ah, nga xëy un bon jour bëgg a takk benn xale teg ci wetam, teg ci wetam.
Ah, mais loolu tamit dara nekk ko te lislaam moo ko kii loolu kay dugg kay bokk wërsëg la rek loolu
Ñaareel bi nee na moom bañul mu takk jabar, waaye nee na xale bi mu bëgg a takk bu ko takkee da koy fase.
moom moo koy tàngal.
Waaw, parce que déedéet, xale bi daa yóbbante ay, xam nga xale yi bu ñu leen di doxaan dañuy yóbbante ay wax. Xale yi bu ñu leen di doxaan dañuy yóbbante ay wax. Bàyyi leen di ñu leen di doxaan ngeen di yóbbante ay wax. Xale yi bu ñu leen di doxaan dañuy yóbbante ay wax, ay naan sama kii ba pare. Góor ñi dañoo mën a fen. Yàlla na ma Yàlla jéggal ci kàddu bi. Laaj ma lu tax dañuy dem naan sama jabar ji day sawlalak, sama jabar ji nag du togg ak sama jabar ji ak a xasaw, sama jabar ji ak a xeeñ.
Ah,
Bu ko defee kooko dem nettaliwaat loolu xale ba. Xale ba dégg naa di ko bind statut, di ko posté sinap. Sinap moom dégg naa ma ngay toj sinap. Sinap moom dégg naa ma ngay toj sinap.
Fala gaarawaale ba nekk, fa la ñuy gaarawaalante.
Ah, fa la ñuy gaaru wàllante. Dégg naa sinap ma ngay toj. Man sinap xam nga lu ma ca xam, dugg kii la ngir ñote xool génnaat, ndekete sinap la ñuy dem di bind. Kii naan man damaa set, man damaa civilisé, kee naan ko soo civilisé woon sa jabar du la, sa jëkkër du la bàyyi dem di doxaan. Maag sa jabar, maag sa jëkkër ci appartement yi, maag sa jëkkër ci fii, maag sa jëkkër di fee. Sinap moom ma ngay toj sinap. Waaye xale bu góor bi dafa bëgg xale bu jigéen bi, dina ko takk. Waaye xale bu jigéen bi nee na moom bu ko xale bu góor bi takkul da koy bàyyi, du ànd ak moom di zonze. Boo amul fulla, am fayda, am personnalité, am na yoo xam ne sax ça ne te fait pas, ça ne te fait pas. Man ba pare li ma gën a metti, xale bu góor bi ndekete yorul woon dara. Démb xoolal 5 heures du matin laa génn sama dépp diwu Faatu Jaw bi. Diwu Faatu Jaw bi dëbb na réew mi de, barke Allah ji Fallu Mbàkke laa leen giñal, diw bi dëbb na réew mi ba mel ni bëjëg ak suul. Gis nga dem bi ma demee Ouest Foire, cag-cag yu góor yi dañoo toog di ran, ñu jigéen ñi ñëw toog di ran, ndax diw bi daa jeex Ouest Foire, ñu war a mu war a déparé fi dem Ouest Foire, musuma gis lu mel noonu.
Andi bi kay daa def effet.
Ba pare xabaan xale yi ñoo jël benn indicatif, xam nga mooy lan? Jëkkëru jàmbur. Man maa sant Yàlla diñ am personnalité, am lu may bëgg, am lu may bañ. Man bëgguma jëkkëru jàmbur, man bëgguma desit. Même man bu dul desit, man du ko am. Boo xasee man ba dégg, boo xasee rek ba am jabar, du ma génn ak yow, du ma sëy ak yow. Man moom xam naa ne bis bu ma Yàlla fayee sama xol, sama jëkkër di ngeen ko fi bàyyi. Man su ma Yàlla fayee sama xol, di ngeen ne këccët sama jëkkër ci yi ngeen di def, parce que man bëgguma jëkkëru jàmbur, du ma ànd ak jëkkëru jàmbur, du ma génn ak jëkkëru jàmbur, séquma ak jëkkëru jàmbur dara. Waaye xale influenceur yu ndaw yii jëkkëru jàmbur la ñuy génnal. Ah, mais ba pare man li ma gën a metti ci àdduna mooy appartement meublé yi. Appartement meublé yi la ñuy nekk guddi, appartement meublé yi la ñuy nekk bëccëg. Di ngeen am fulla ak fayda, personnalité. Moo tax ku ci sëy même pas un an nga tas, ku ci sëy même pas un an nga tas.
Góor ñi buñ la bëggee dëgg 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 dëgg, dañ lay fekk seen kër takk la ci farataag Yàlla ak sunna su Muhammad. Yéen xale yi gën.
Kooku noonu nekk si compte maam bi comme bind Maam Ndiaye muy dugal beneen numéro.
Kooku dafa ñàkk jom.
Yaa ngi dégg. Lenn nag laa am ci lu ma leen di wax ba di leen ko wax mooy ngeen am fulla, am fayda, am personnalité, am dignité. Ndax dignité bu dañee ci nit dara desatu ci. Jëkkëru jàmbur ba fa la tudd. Su fekkee yow da nga am faiblesse bokk mënoo ci dara, nga diiñ, nga am personnalité, waaye dangay fekk góor guy sëy ak jabaram 100 at ak lu teg, di ànd ak moom guddi, di ànd ak moom bëccëg, di ànd ak moom tàkkusaan, nga xëy un bon jour rek dem dugg seen diggante, tas seen sëy. Yow nga ñëw, wala boo tasul seen sëy nga ñëw ñu takk la, doo fa doo lekk ci ndab li, da nga ci xëpp suuf. Léegi nag góor ñi bu ko Yàlla defee ñu wayati pett diis pett lase, nga romb dem. Man loolu duma la sax xool.
Fi nga laal baax na de.
Fi ma laal baax na, mais tamit xale jigéen ñi ñoo war a yeewu am fulla. Xale jigéen ñoo war a yeewu am fulla, bàyyi jëkkëru jàmbur yi. Man nag li ma gën a metti ci sama àddina mooy influenceur yu ndaw. Man de maa ngi nii taxaw kaccan ma ci. Ku may génn sa jëkkër rek génnal nga wax. Man bañ naa ko ba boo ma vocalé mbaa nga woo ma nga xuural baat ma xam ni kilifa nga, dangaa am jëkkër, dangaa am jabar, kilifa nga, ma bloqué la. Man duma génn jëkkëru jàmbur, duma séq ak dara jëkkëru jàmbur lu dul ça va, yaa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm, ma romb la. Bu ma Yàlla fayee sama xol ci sama jëkkër, kenn du laal sama jëkkër ndax dama gore. Mais Sénégal gore googu moo fi amul, gore googu moo fi amul. Nañu arrêté, bàyyi leen jëkkëru jàmbur yi ngeen dem wuti keneen koo leen sëyal. Xale yu góor yi ñi fi nekk bari na, waaye jëkkëru jàmbur yi tamit kenn demul ñu des, ñoo gën a ñàkk jom ñépp ba pare dàq fan ci àdduna. Bu ñëwee di la doxaan si dañu naan sama jabar ci ak a xasaw, sama jabar ci ak a forox, sër bi mu toggee añ moom la sangoo, moom la teg ci kaw lal bi, sama jabar léegi yàq jabar ji ba yow boo gisee jabar ja dootoo ko nawloo, boo gisee jabaram dootoo ko nawloo. Nañu arrêté yooyu. Tas sëyu jàmbur te tas sëyu jàmbur te yow doo ca sëy. Ba pare am na benn influenceur boo xam ni ñu laaj ko, nee na daa ubbeeku, nee na dañuy ubbeeku. Xam nga lan mooy ubbeeku? Mooy comme boog ñu dugg ci sëy même pas un an ñu génn. Bu ñu génnee nag zone dëbb réew mi ba mel ni agneau vert, dëbb réew mi ba mel ni Dakaaru suuta mbaay, ku nekk dem sa yoon. Lii da lañu wax, neen dañuy ubbeeku. Xale yu góor yi am leen fulla, ngeen am fayda, am loo leen di bëgg, am loo leen di bañ, ndax lii ñaaw na de. Koo leen waxal mu ne leen damay ubbeeku ci sëy bi, yooyu moo yow dañ la doon may ay yow félicitation, nga naan moo dañ ma doon may, dama doon ubbeeku si. Nee nañ dañ doon ubbeeku. Ubbeeku mooy donc dañoo ñëw rek pour dugg ci sëy bi, pour ñu defal leen alxayri paa bi xutba, ñu dem fa benn un an, ku ci yàq sa tukku su ngalam di nga riiti riiti mu tëla, ñu riiti riiti ba doyal, daal di génn ci sëy bi nag, jël seen appartement zone C. Ku leen wax ñu ne leen man sëy naa ba tas, sëy naa ba tas dong lañ nekkee ci réew mi. Man damaa jaaxle.
Yaa mel
Jaaxle woo,
du ma la dagg prince ba wax lu am importance dama lay bàyyi nga
mais xabaan dëgg la, barke Seydina Muhammad, loolu moo tëj dëkk bi. Xanaa xamoo xabaan faal ñi mën a kott amuñu mbaam. Man damaa mën a sëy waaye aw ma sens. Man damay sëy, man su may sëy dama lay jaamu, man su may sëy dama lay jaamu. Balaa maa nelaw dama laa yettal nga nelaw ba yandoor. Soo ñëwee dangay sangu ba set, soo sangoo ba set damay jënd puudar, puudar sa baat bi, puudar sa loos bi, puudar sa fépp, solot la silenement, solot la caleçon, nga daal di tëdd, sa lépp si kaw lal bi la lay fekk. Man ñu ma xam ñépp xam na ni damay jënd puudar bu may sëy.
Ma moo rey waay.
Xabaar yaay doo bara puudar rek xaqataa xanaa de.
Nga tax na suba jàkka ci puudar yëpp jeexal nag ay mbam.
Man noonu laay sëy de, barke Seydina Muhammad Rasulullah, billaahi wallaahi wal kitaab, bu may sëy damay sëyee puudar, puudaru bébé yi Sooy sol dàll fermé, ma jënd kawas yu weex solal la ko, jël sa tànk yi puudar ko, puudar ko ba mu kii, solal la dàll, solal la sa dàll. Sooy tëdd nga boo sangoo ba set, maa lay fomp, puudar la, puudar sa fii yëpp, puudar la nga tëdd di nelaw, ba puudar la sa yaram bi yëpp nga tëdd di nelaw. Mango ci kaw lal bi la lay fekk. Looy lekk sa loxo dangay dem ba nangam, yow dangay dem ba fàttani loxo pour lekk la. Maa lay sexal. Boo jugee, boo demee di sangu, dama lay fekk ci biir douche bi, bombal la sa ruq-ruqaat yi fu ne ma bomb fa, rasoir ma yor, sang la ba nga set. Boo génnee ma fomp la, poudre la ba nga set, solo la silettement, solo la caleçon, ne la acca dëddoo. Ba pare jàpp la di la tàpp ba nga nelaw, wala ma jàpp la di la raay, wala ma lay taggal say maam, di la waxal lu baax, di la waxal lu baax, di la waxal lu baax ba nga mel ni dammel te birima. Noonu laay sëyee. Moo tax aw ma sensu sëy, naa toog rek jàpp ci Yàlla. Doy na sëkk fi mu ne nii, doy na. Maa ngi nii, nii laa toogee ci réew mi, ànd ak Yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke, Fàllu aw Buso, jëx réew ma, càmmiñal Mareema Kunta, bàyyi Sëriñ Abdou Karim. Nii laa toogee ci réew mi. Ah, man aw ma sens, damay toog. Aw ma sens ba leen ko déggee, comme du ma am ay jëkkër yu bon. Man du Yàlla mayuma ay vagabond, ay jëkkër yu bon ak yooyu, déedéet. Jëkkër yu baax laay am. Mais soo déggee amuñu sens, man dama am ay rab. Man soo nàndalut sama rab mënoo sëy ak man. Soo xëyee da ngay saraxe soow, wala léeg-léeg nga defar soow piir su neex, saw pour la àddooy sama rab, nga daal di séddale mu neex, nga naan, nga toj galaas. Ndax sama rab bi damay tëyëx, waaye sëy kenn dàquma ko ci àdduna. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, bu koor jotee, man ku ma sëyal rek ba divorce ak yow, bu koor jotee nga jooy ma. Koor bu nit ñi wooree, 2 heures laay commencé di defar ndogu ba 23 heures.
Maa la ko wax.
2 heures, 2 heures laay commencé sangu ba set, sol sama robe bu 2000 francs di waaxu rek. Du may segg café, segg gingeer, yaa ngi dégg, daal di def samay kaas, daal di teg ci table bi. 2 heures laay commencé togg ndogu, togg reer, togg xëdd. Ñetti palaa yi nga xam ne moom la Yàlla dogal ci réew mi, muy añ, reer, ndékki. Yow da nga koy def heure ndogu. Soo xasee ba ndogu ba pare, karaaf lu ma am bu weer koor jotee ma dem jëndee ko ay karaaf ndax bëgg a sëy. Taajal la lépp, nga ndogu ba mel ni jànjaari Bosta Njaay. Añ jot, kii reer jot, nga reer ba suur. Ban xale bu jigéen mooy yeewu 4 heures du matin? Moom mooy yeewu 3 heures du matin di togg ndogu, di togg xëdd. Dama yeewu 3 heures du matin teg sama xëdd, woddoo sama sër bu weex. Moom bañ naa ko ba mal kii laa ci amoon bataan, woddoo sama sër bu weex, sol sama body langue di waaxu rek. Noonu laay sëyee. Su ma amee doom bu ndaw, boot doom ja, boot doom ja, du ma dénkaane sama doom, may boot ba mu dëgër, fii sama bopp, di la jaamu, di la jaamu, di ma jaamu. Néew ma ku ma tasal doo amaat beneen jabar de, waaye ku la satisfaire ni Maam Ndiaye Savon dootoo ko amati ci réew mi. Damaa mën a sëy, dama lay jaamu comme xoolal soo nee Maam Ndiaye damay daw, damay daw, mu mën a sëy. Moo tax fi mu ne nii li ma dese ci ay sëy, damay toog téye ko sama doom yi, jaamu Yàlla, liggéey sama liggéey, am sama fulla, am sama personnalité, toog liggéey sama liggéey. Lii da laa woote ci réew mi. Xuloowuma, xeexuma, rayantewuma, layowuma ak procureur, layowuma ak procureur. Waaye am na jigéen ñoo xam ne bu ñuy sëy, gis nga, amuñu benn njëriñ seen jëkkër. Te gis nga ka amee ga la xabaar, jigéen buy sëy amalul benn njëriñ jëkkëram, kooku jëkkëram da koy bëgg, jëkkëram da koy téye. Góor ñi xamuñu valeur, xamuñu valeur jigéen bu bëgg a sëy. Man suñu koñ am na benn xale bu jigéen boo xam ne bu yeewoo, jëkkër ji mooy lal, jëkkër ji mooy sang doom yi, jëkkër ji mooy def. Moom xam la lay def, dem marché ñëw toog di togg. Te togg bi si balaa ma ko yàq seen kër, fi mu toog rek lay toog di togg. Jëkkër ji day daw di def di def, te jëkkër ji da koo fonk. Loolu sens la, loolu sens la. Man ku ma sëyal bu weeru kooree nga jooy ba dëpp, dangay jooy ba dëpp dëpp. Weeru koor, imagine 2 heures may liggéey, 2 heures ba 23 heures, 2 heures laa lay topp di la jaamu, di la jaamu. 2 heures heure añ laa la wax. Man weeru koor bu ma xëyee ba nelaw, ah, ba 2 heures fu mu jotee rek nee naa ñoqet daw marché. Damay def jinjeer wal ko, Su ma walee sama ginjeer def sama zi kii, bu léeg-léeg ma def zi buy, duma ko def parce que buy dafay diis. Ma def sama zi bisaab, sama zi orange, yaa ngi dégg, sama mojito, lu ne laay defar. Gis nga bu ma taajee danga naan kër gi 37 personne ay ndogu, fekk ñetti nit ay ndogu. Man noonu laay def, taaj sama ndogu, nit ñi ndogu ba suur, añ ba suur, reer ba suur. Bu reer bu ñu naafilee ba pare, ma teg sama reer, nga reer ba pare, ma raxas, defar lépp, lalal la nga tëdd. Yaa ngi dégg, boo tëddee ma tukki tukki, ranger ranger ranger. Gis nga bu ma ñëwee ba wàcce sama doom tëdd nelaw, fu 4 heures du matin jot wala 3 heures du matin, nee naa ñoqet defal la suukar sele, defalal la mu xam sax sombi. Looloo tax ma mën ko defaral la sombi, wala ma defaral la gofio pour nga ndaw, pour nga xëddee ko, wala bu dee bëggoo ko, ñamu suukar nga, ñamu xorom nga bëgg, ma laalal la ay omelette sur la plat yu doy waar. Léeg-léeg nga ne ma lii laa bëgg, ma defaral la lool ba pare, tegal la lépp nga lekk ba suur. Soo paree ba balaa jàkka ji naan salaatal xëyri minal nëw mi, ma daal di lay jox ñaari banaana, daggal jaw di la ko sexal ñaari banaana nga lekk ko, daal di naan ndox. Yow fi mu ne xolal doo xool kenn ba heure ndogu. Banaana dama ko tëjee sama xëdd jëkkër tey banaana. Waaye dafa am jigéen ñoo xam ne noonu lañu mel, am ñu saas. Léegi nag yéen ñi nga xam ne nag am ngeen seen jëkkër yi toog ca, jàpp leen seeni jëkkër. Góor ñi ngeen bàyyi ay nettalante, ay yaama nekk maa la nekk sama jëkkër gi. Booy doxaan demal nga doxaan, waaye bul yàq sa jabar. Ah, xale bu jigéen bi loolu la may expliqué. Nee na ma li ma gën a metti, xale bu góor, xale bu jigéen bi day posté. Nee na ma li ma gën a metti àddina, day posté sinap. Man musuma xam ne sinap fa la histoire ya nekk. Man pour man TikTok fa la histoire nekk. Nee na ma day posté sinap, bind daal ne ak amaa bañ jigéen joo xam ne sër bi ngay toggee moom ngay sangoo. Nee na loolu kan moo ko wax? Sama jëkkër a ko wax. Ma ne ko waaye yow it noonu ngay def. Mu ne ma par yenn saay. Ma ne ko yow it kenn gënu laa forox. Ma ne ko yow it kenn gënu laa forox. Nee na xale bu jigéen bi day posté si sinabam loo xam ni loolu lay def ci biir néegam. Ma ne ko mais sa jëkkër a ko nettali, chéri, sa jëkkër a ko nettali. Donc da ngeen di am fulla, am fayda, am personnalité. Jigéen buy sëy day taamu sër bu weex. Man damaa yëpp sër bu weex. Danga naan salaamaaleykum maaleykum salaam rek, ma ubbi armaalu sër bu weex bi rek, daal di jëppoo, def sama buddi langet, waaxu, sol samay carax, bëgg ay renversé yu baax. Su may génn dëppoo sama perruque. Waaye boobu da nga xale bu jigéen boo xam ne bu sa jëkkër ñëwee nga ne ko reer baa ngi ne le ma teg, reer baa ngi ne le, mu dem wuti kuddam ca waañ ba, ñëw xëcc reer bi, seede Yàlla ñu ngi nodd. Kon tey maa wax ba mu nodd, xamatuma sama bopp dara. Dangay am fulla.
Man tamit toj nga fi de.
Fatou, kol crési amul foofu, kol crési amul foofu.